Sadio taxawal bul wàcc ma ci am lii. Oh là là, Fils de Sadio wàcc na. Image bu raar laa naroon am. Fils de Sadio loolu taxawaat ci siège bi ngir Yàlla. Mu ngi takk bandeau bi. Fils de Sadio ngi waaj a takk bandeau bi. Mu ngi niroog Boy Niang 2 bu njëkk ba. Moom ak Boy Niang 2 bu njëkk ba même air la. Ndeysaan champion Babacar. Boy bi moom mooy nirool Boy Niang 2 bu njëkk ba.
Waaw, mais du bokk nuroo.
Boy Niang 2 nii la doon bëree.
Pikine la jógee.
Pikine la jógee. Ndeysaan moom Boy Niang 2 bu njëkk ba benn lañu. Yee, moom ak Boy Niang 2 bu njëkk ba benn lañu. Borom tay si nga, borom tay si nga. Fils de Sadio yaa ngi niroog Boy Niang 2 bu njëkk ba.
Fii champion taxawal may ma
Fils de Sadio.
Sadio. Waaw. Après nga jël élan def nii rek may ma photo pour miniature.
Takk na bando bi.
Jëlal, jëlal pause.
Babacar nee na ko jëlal pause. Photo bii day l'histoire retiendra. Babacar dina ne man bii photo bii maa ko photo woon.
Histoire da koy bind.
Histoire da koy bind ndeysaan. Ndeysaan. Nee naa la Boy Niang 2 bu njëkk ba rek la ma jox. Boy Niang 2 bu njëkk ba nii la doon bëree. Da doon bàyyi karaw bi sëkk takk bando. Même taxawaay bi la, même corpulence bi la, même fit bi la. Su ma ko laajee Sadio léegi mu wax ma loolu. Su ma ko laajee Sadio wala Mansour Diop dina ko confirmer. Sadio Ndiaye, Sadio Ndiaye, Sadio Ndiaye, kaay ma wax la, ma laaj la. Demal ba si Pape, pardon. Sadio Ndiaye, Sadio, dama ne booy bi dafay nduróog Boy Niang 2 bu njëkk ba. Tu confirmes ça ou bien?
Mais loolu c'est confirme.
Wallahi.
Gis nga doomu Boy Niang léegi dar ko muy Cheikh nag.
Dëgg la.
Waaye Mansour Diop dëgg.
Wallahi, mais bu takkoon bandeau bi comme Boy Niang 2 ndeysaan.
Loolu am na, c'est confirmé.
Mais Mansour, est-ce que tu confirmes ça?
Bàyyi ko mu dem bëri ji.
Ndeysaan, nee na na bàyyi ko mu dem bëri ji. Pape Thiam, à quelques minutes du combat.
Waaw, mais am pression, mais ndam day am incha Allah.
Ndeysaan.
Ndam day am.
Ndeysaan, ndeysaan, ñu suivre xale bi, ñu suivre xale bi, ñu suivre xale bi. Boy Niang, Fils de Sadio. Ndoye ko andi, Ndoye du andi cuune, Ndoye du andi cuune ndeysaan, Ndoye du andi cuune, Ndoye du andi cuune, Ndoye du andi cuune. Sama jigéen a ngoog, mu ngi wax ak saa bokkal. Ba may benn tuus ndeysaan. De Sadio le grand champion. Les images qui parlent. De Sadio le grand champion. Saa bokkal a ngoog, mais saa bokkal, saa bokkal, nuyu naa la.
Tey jëmu jee ma ñor. Kii rek moo ma ñor.
Kii rek la ñor.
Booy bi rek moo ma ñor, waaw.
Mais loo koy wax tey si combat bi?
Waaw, dal.
Dal rek.
Waaw, mu teey.
Mais yow foo toll na gars yi?
Mais gars yi léegi incha Allah. Ñu ngi yaakaar le premier bi incha Allah.
Dëgg la.
Ñu ngi ñaanal Yàlla suñu borom may ko ndam.
Mais ana Eumeu Sène?
Bor mi ngi fi.
Mu ngi waajal.
Mi ngi waajal bu baax.
Ndeysaan. Saa bokkal a ngoog. Moom ak Talfa combat bu neex. Mais saa bokkal, ana Talfa?
Booy du wax ay ragalul ay tapet.
Mais Talfa du tapet.
Dama wax ak tapet.
Ay Talfa du tapet.
Booy ay tapet loolu ñemewul ma.
Ah.
Booy ñemewul ma.
Ñemewuñ la.
Non, non.
Ndeysaan.
Maa ngi lay ñaanal bés bu mel nii. Loolu yàggatul dara. Balaa ngaa dem États-Unis di nga am lii incha Allah. Mais doo jaar Nicaragua. Yow booy dem doo jaar Nicaragua. Saa bokkal. Saa bokkal. Kooku mooy Sawru Fall. Kenn mënu kaa fay. Sawru Fall kenn mënu kaa fay. Ndeysaan. Bagage yaa ngoog. Bagage yaa ngoog ndeysaan. Mais ñetti connaisseur yaa ngoog. Mais ñetti connaisseur yaa ngoog. Su ma nee Modou Anta.
Pël bu rafet.
Pël bu rafet. Ak kan?
Abu Sefa.
Abu Sefa, Abu dollar.
Yorul dërëm.
Yorul dërëm. Waa kii yor se may ma Sefa.
Waaw wuy ma.
Abu may ma Sefa.
Lam yoroon yëpp may na ko Pape Diouf.
Ah.
Benn téere la amoon ak 4 millions may na yëpp Pape Diouf. Fu mu doon daa
woyee jeexal. Mais Modou Anta.
Waaw.
Mais Modou Anta, fan ngeen jaar ba taxawal ak Niang bu Ndaw ak Zarko?
Waaw, loolu liggéey Abdoulaye la rek.
Waaw.
Ama Abdoulaye Ndiaye moom. Mooy l'infatigable.
Mooy l'infatigable.
Wax dëgg Yàlla bi ko depuis ko père dénk affaire yi muy ànd ak Makan ba tey.
Waaw.
Man ci sama gis-gis, gis naa ne wax dëgg Yàlla bu fekkoon Gaston Production 50.
Waaw.
Yóbbu na ko 100 wala 90.
Ndeysaan.
Parce que macha Allah liggéey ba bëri na te wax ja néew na. Kon nag bu mënee taxawal tey Niang bu Ndaw ak Zarko.
Waaw.
Ci compériage u Zarko. Parce que Zarko bu ko neexee da jël combat.
Moo ngi si contrat.
Parce que donte mi ngi ci contrat sax, mais contrat boobu tënku ko pour mu jël combat.
Dëgg la.
Ci respect lay doon rek.
Waaw.
Waaye Zarko mu daan Caatu Boy Bambara.
Waaw.
Daan Mansour Diop.
Waaw.
Daan Mame Balla top 5.
Ndeysaan.
Ah. Ah.
Daan Baye Mandione.
Daan Baye Mandione.
Daan Mbaye Gouy Gui.
Daan Ada Fass.
Daan Ada Fass.
Non, tey bu daanee Niang bu Ndaw du sibile.
Du sibile.
Jarul sibile quoi.
Mais balaa Niang bu Ndaw day jéggi jën kayre.
Waaye tamit xale boo xamante ne daa dugg ci làmb 5 mars 2017.
Waaw.
Muy Niang bu Ndaw.
Waaw.
Bëre 9 combats.
Waaw.
Premier combat am Boy Jonnu daan ko.
Waaw.
Deuxième combat mu daan Bébé Tafatine, daan Libidor bu Passy.
Waaw.
Daan kii nu mu tudd R5.
Waaw.
Daan Bolo.
Waaw.
Daan Rëm.
Waaw.
Daan armée bu ngéwél, daan Tafaagay barki Dembo ñaamu daan Boursin.
Waaw.
Ak ci développement bi mu am ci yaram. Ku mënul daan ci làmb amul.
Te daan amul.
Combat bu am solo la ci carrière am.
Mais xanaa da ngeen sexal Sa Thiès dara saa yi?
Kan la?
Sa Thiès da ngeen ko sexal dara?
Bële.
Waaw.
Ah, loolu est-ce que doo laaj Abdoulaye ba xam?
Ah.
Ah, Abdoulaye moom xam na ci loolu dara, mais man moom.
Ah.
Maa ngi ci micro bi rek.
Yaa ngi booy rek.
Waaw.
Mais kontaan naa si yow.
Jërëjëf.
Mais doo ma mosal tuuti si Ama Baldé Modou Lô wala ngaa ragal?
Non, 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 ah, ragal lan?
Ah.
Lan laay ragal?
Waaw, tojal ma combat Xaw ma lu xew la moo bul tojal ma combat.
Lu xew ba may ragal? Ah, Ama ñëw na ci làmb comme ni nga koy gisee novembre 2008. Premier combat mu bëreeg Oussou Ndiaye. Modou Lo ñëw ci làmb 4 février 2006.
Ah.
4 février 2006, 8 novembre wala 9 novembre 2008.
Ah.
Xam nga ne rawante nañ tuuti. 2006, 2007, 2008 nin rawante rek noonu lan magante.
Dëgg la.
Muy combat bu neex. Combat boo xam ne mën naa jeex ci 5 premières minutes.
Ci 5 premières minutes.
Mën na ci jeex.
Affaire bi jeex.
Mais bu ci jeexul nag di nga gis combat bu metti. Combat bu metti wala supporter yu tas làmb ji.
Supporter yi daw tas làmb ji.
Bu jeexul ci 5 minutes yi.
Ah.
Ah oui. Mënul yomb.
Léegi 5 minutes yooyu lan moo fa nar a xew?
Kattan moo fay am, force moo fay am, ak doole ak maaman.
Ak maaman.
Moo tax bu ñu dajee ci 5 premières minutes day métti.
Day métti.
Parce que man leer na ma naan ne bu arbitre sifflé, Ama Baldé mooy njëkk a door Modou Lo.
Ah. Ama mooy njëkk a dóor.
Bu arbitre sifflé ci kawam la jëm.
Day dem ci kaw wala da koy dóor?
Non, da koy door songu ko. Mais Modou Lo bu vigilant tamit.
Waaw.
Door ba du ko dal.
Du ko dal.
Déplacement latéral lay def.
Waaw.
Bu Ama ne bëre ñu daw songoo mu kor.
Ah.
Te bu la koree saa bu la bàyyee ardo am.
La ilaha illallah.
Moo tax combat bi moom jàpp ne saa bu ñu yeggantee ci ngem.
Ah.
Wala mu am kor mën naa jeex ci 5 premières minutes. Parce que Ama am na kattan goo xamante bi nii saa bu la jàppee ci point.
Waaw.
Bala ngaa xalaat mën na la daal.
Mën na laa daal.
Waaw, Modou Lo moom saa bu la koree ba bàyyi la di nga seeti ardo.
Mais song boobu Modou Lo xam na nu Ama di bëre, est-ce que Ama xam na nu Modou Lo di bëre?
Ama man écurie Falaye ñoom ni ñu jànge bëre lañ xam.
Waaw.
Xamuñu keneen nu mu jànge bëre.
Waaw.
Ñoom neen lañ jànge bëre, bu arbitre sifflé duñ arrière.
Dëgg la.
Dañuy avancer rek.
Ah.
Combat bi Ama Baldé fit.
Waaw.
Ak kattan doole.
Waaw.
Bokk na ci li koy may bu ko dee am.
Modou Lo vigilant. Ak déplacement latéral gauche droite. Bu ko nangoo, bokk na ci li koy may victoire.
Mais combat bi, taxawaay bi, est-ce que am na ci solo, ñaari mbër yi ñuy taxawee?
Waaye li Pied gauche la ak pied droite.
Pied droit lañu. Ak pied droit.
Gauche garde, garde normal. Parce que Modou Lo am na sensu bëree ak pied droite. Mais saa bu bëree ñoom pied droite yi dañuy sonn. Mais Ama ak waa Pikine ak staff, est-ce que liggéeyuñ ci loolu ba pied droite bi face à pied gauche du leen sonal? Faaw ñu travailler, parce que adversaire bu nekk ak ni nga koy waaj.
Mais léegi lenn laa lay laaj: combat bi prix dib la wala dañ ko war a consommer?
Non, combat buñ ko conseillé du neex, buñ ko conseillé yenn supporters yi.
War a def prix dib wala dañ ko war a consommer?
Noo xam lamb bi li ci gën a neex. Tey bu dee man li ma neex mooy ñu bëre ba mi-temps.
Ba mi-temps.
Wane bëre, wane xeex, kenn ku ne xam lu sa morom daj ci combat bi.
Dëgg la.
Mais bu dee supporters yi nag, prix dip moo leen di neex.
Prix moo leen neex.
Te prix dip ba tey coow day am, doo xam ku man.
Yow loolu combat bu na jeexee prix dip?
Si waaw, mën naa jeex ci 3 minutes. Mën na jeex ci 3 minutes. Talal ñu daw dóorante, jàppante, jël la am. Talal ñu daw dóorante, xeex kawoo am.
Kan mooy sa favori?
Non, Modou mooy favori.
Modou Lo mooy favori.
Si.
Ci naka, foo ko teg?
Ci fi ma ko teg. 4 février 2006.
Benn.
Takkusaan gum bëreeg Bombardier.
Ñaar.
Takkusaan gum bëreeg Balla Gaye.
Ñett.
Takkusaan gum bëreeg Eumeu Sène ñaari yoon.
Juróom.
Gris Bordeaux ñaari yoon.
Sept fois.
Lac de Guiers ñaari yoon.
Neuf fois.
Plus roi des arènes.
Mu nekk 10 fois.
Kan mooy favori?
Kon l'expérience, 10 expérience mooy bëre ak benn expérience.
Non, pas benn expérience, parce que ku daan Tapha Tine.
Dëgg la.
Ca ba nga koy daan neexul deret.
Wallaahi.
1er juin 2014. Du ma ne waa Pikine am nañu faral Ama Baldé, dëkkuñu Pikine. Gëmuñu woon ne mën na daan Malick Niang.
Wallaahi.
Te nag bu ma ko waxee du neex a gëm, mais dafa duma Malick daan ko.
Dëgg la.
Da ko duma daan ko de.
Mais defet ci kan lay métti?
Défaite bi, ah, parce que boo dee xool Modou Lo, 28 juillet 2019 ba tey bëriwul. Nekk roi des arènes, loolu mosul am ci làmb.
Musul am.
Roi des arènes bu toog 2019, 2020, 2022 ba 2023 bëriwul, mosul am.
Ba Musul am.
Ama Baldé 17 février 2018 bëriwul. Ci xale. Mosul am ci làmb.
Musul am.
Ama Baldé ak Tapha Tine, ban gëjee daanu ci làmb ak léegi mat na 10 ans.
Mën na 10 ans, dëgg la.
Tapha Tine 2015. Ama Baldé 2012.
Dëgg la.
Boobaa léegi ñaata at la? Ci VIP. Ñoo ci mujjee am défaite.
Ci am defet, dëgg la.
War nañoo toog 10 ans wala 11 ans daanu. Mais défaite bi ci ñoom ñaar ñëpp lay métti. Parce que Modou, gars yi ñi ngi naan li ko dese ci làmb bëriwul. Bu dee ci forme bi ak ci kattan geeg bëre bi, li ko dese ci làmb mat na 5 ans. Mais bu dee dafa am leneen lu mu bëgg a suivre, bëgg a décaler ci làmb tuuti, bëgg a génn ci làmb tuuti, nangul nañ ko ko. Mais bu dee Ama Baldé am na beneen carrière bu muy suivre bu ko dese ci kanam, war na am kër, donte am na ko, war na am ay kër, war na am ay oto, ñu topp ci ginnaawam dañu bëri, war na leen satisfaire, gete leen man xam ne Ama Baldé mi toogaay bi mu toogoon 2018 ba 2023, macha Allah, mbégte la. Moo tax defet ci ñaar ñëpp lay met.
Ñaar yëpp ay ban. Merci mon frère.
Jërëjëf.
Merci Modou Anta, ñu dem fële.